Kàddu gi Oustaz Ibrahima Gueye wax nag lu jëm ci wàllum lim ak i kurus, loolu yaakaar naa waru woon nekk problème. Ñun ñëpp xam nañ ni kurus du lu Yonent bi jàngale, du saxaaba yi daan utiliser. Xam nañ xisa Abdullah ibn Mas'ud, ñu doon utiliser ay xeer, mu ñëw fekk leen faak yu ñu mel, yu ñëpp jàng nañ, xam nañ ko. Waaye nag jëmmi kurus, man moyen laa ko jàppee rek pour compter. Oustaz Ibrahima Gueye bu demee bay wax kurus, am na ñoo xam seen kurus dafa am pas-pas yu ci lalu.
Basir Diouf sang néew nee na Yonent bi sallallahu kurus du lu Yonent bi alayhi salaam jàngale, saxaaba yi jàngale wuñ ko. Nee na ñun ñëpp xam nañ xisab Abdullah ibn Mas'ud bi nga xamee ne aw nit fekk na aw nit ci biir jàkka ja, ñu def ab géew di tudd suñu borom, sàkkal ko lim boo xam ne ci ay xeer lañ ko doon compter. Ibn Mas'ud mooy xisa Ibn Mas'ud bu siiw boobu lay junj. Xam naa da li muy wax daa aj ci polémique Oustaz Ibrahima Gueye boobu, des na ci ñëw léegi-léegi, des na ci ñëw bu ñu paree insha Allah azza wa jal, ndax gis nañu borom xam des na ci ay leeral. Waaye Bachir, deesu la balaame ci rotal lii nga wax. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu wax na ñun ñëpp jàng nañ ko, xam nañ ko. Wax ne Ibn Mas'ud daa fekk aw nit ñuy tudd suñu borom azza di jëfandikoo ay xeer, mu daal leen mu daal koy inkaar. Ndax boo wutut deesu ko ci balaame, ndax boo wutut da koo dégg ci ay sëriñam rek, da koo gis ci seeni téere ñi bind ko, wala mu dégg ko ci ay sëriñam yi di ko wax, te wóoru ko ba xam wér na wérut, maanaam jéemut a jàngat, da koo foree ci ay sëriñam ñëw di ko wax. Loolu nag léegi-léegi du wóor. Li ñu jubbanti ba Bachir mooy xisab Abdullah Mas'ud biñ ko askanale te mu bëri loolu ci seen téere ngeen di ko wax. Xista boobu di xista bu wér te yàgg nañ koo leeral, yàgg nañ koo wax. Du xista bu wér boo xam ne amul benn seen transmission boo xam ne bu authentique la, boo xam ne xista bi jaar na ci yoon yim jaar yépp du yoon yi wér. Ibnu Waddah rotal na ko ci Albidaa wa Nahyu anha, Addaarami rotal na ko ci sunanam ci page 297, bu dee ci yeneen tabi yi di tolloog 2010, bu dee ci yeneen tabi yi di tolloog 2020, 2015. Nekk noonu Ibnu Abi Shayba rotal na ko, donte dafa tënku ci yenn yoon yi. Al Imaamu Tabarani rotal na ko ci Al Mu'jam al Kabir ci numéro 8636. Al Haythami rotal na ko ci Majmuu Zawaid ci numéro 8064 wala 63. Nekk noonu al Imaam Ahmad bin Hanbal rotal na ko ci Musnadam, at Tirmidi rotal na ko ci Kitaabul Fitan, donte da koo tënk, ak ñeneen ak ñeneen. At Tartushi, Ibnu Waddah rotal na ko ak at Tartushi ak ñeneen ak ñeneen ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko toxal. Asar bi dañoo wax ne Ibnu Mas'ud, comme ni ñu ko waxee, daa fekk aw nit ñuy tudd suñu borom bi tabaaraka wa taala, def benn géew di tudd suñu borom bi azza wa jal, di jaamu seen borom, mu fekk leen daal koy teer, daal ne yéen da ngeen di sos bidaa. Asar boobu nag dañ ne wérut. Yoon yim jaar bokk na ci yoon yooyu, bokk na ci yoon yi ci gën a siiw mooy yoon bi nga xam ne mooy alimaamu Daarami, yoon bi mu rotal. Daarami rotal na ko ci référence bi ma joxe léegi ci sunanam, sunu Daarami. Càlla léegi nii la tëdd: axbarana Alxakam Ibni Mubarak anba'ana Amru bni Yaxya qaala sami'tu abi yuhaddisu an abihi qaala kunna najlisu. Waaye li tax ci seen transmission bi wérut mooy dafa am ci sanad bi ay problème, waaye bi ci gën a fës rek mooy Alxakam ibni Mubarak. Alxakam ibni Mubarak mi nekk ci seen transmission bi, kooku malgré ne ñenn ci borom xam ne tawsiq nañ ko, waaye dañ koo jarx, dafa daa maanaam dañoo wax ne borom xam dañoo wax ne daraan sàcc xadis, kaana mimman yasriqu alxadis. Loolu nag al imam Ibnu Adi moo ko wax ci Alkaamil fi du'afaa rijal. Xaafis Ibnu Xajar toxalee ko ci moom ci bi mu koy tarjumaal ci téeréem bi tu Tahdibu Tahdib. Boo demee ci Tahdibu Tahdib ci numéro 1729, volume 2, page 60 174, day wax ne Alxakam Mubarak Albahili moom nettal na ci Maalik, nettal na ci nangam, wax ne Ibnu Xibbaan rotal na ko ci asiqaat. Mu Ibnu Xibbaan nag rotal ab raawi ci siqaat nag tekkiwul ne rek mujarradu iraadihi, iraad Ibnu Xibbaan li raawin ma fi kitaabi siqaat day tekki ak tawsiq, ndax Ibnu Xibbaan kaana yaani min almutasahilin alayhi rahmatu rabbil alamin fi tawsiq wa tadif. Moom ci troisième catégorie bi Dahabi di wax ci la bokk. Waaye Xaafis Ibnu Xajar bi ñu ko tarjumaal ci la wax ni Ibnu Sam'aani, ci la wax ni xaafis siqa la, waaye Ibnu Adi da koo boole ci ñi nga xam ne dañuy sàcc xadis, ci ñi nga xam ne dañ daan sàcc xadis, te ku ne xam ne sàcc xadis min xawaarimil adala. Loolu kon faw bala ngeen a sax asar mel nii, da ngeen indi koo xam ne siqa la, koo xam ne tey day laaj koo xam ne daf koo mutaabaa ci anam gu wér. Waaye benn amul benn yoon. Beneen bi, Amru ibn Yaxya mi ci nekk, gisuñ ci moom tawsiq ak tadif. Liñ toxale ci Yaxya ibn Ma'in ay aqwaal mutadaariba la. Kon maadaama li fekk Alxakam Mubaarak mi nga xam ne daf daan sàcc xadis, te sàcc xadis min xawaarimil adala mi ngi ci sanad bi, loolu kon fii nazar. Athbitu al arsha summa nqushu. Ñaar yoon bi nga xam ne jaar na ci mooy yoonu al imam Tabaraani ci al Mu'jam al Kabir ci volume 9, Page 136 di tolloog 8636. Cala léegi mi ngi tëdd, mi ngi tab xaddathana Ali ibn Abdul Aziz, xaddathana Abu Nu'man Aari ibn xaddathana, dem ba ci ku ñuy wax Mujalid ibn Saïd. Mujalid ibn Saïd moo nekk ci chaîne transmission bi. Kooku nag al imaamul Buxaari ci jëmmam daa wax ni da koo tadciif, al imaam Ahmad ibn Hanbal tadciif ko, Yaxya ibn Ma'in tadciif ko, dañ koo jam. Am na ñu ko tawtiq, waaye kan la? Al imaamu Nasaa'i. Te ku ne xam na ni ci ilmul xadis, maanaam mu'tadil munsif, waxam bu fekkee dafa juyoog koo xam ne mutaannit la fil jarx, mutaannit la, la shakka ni waxi al mu'tadil munsif moom mooy nekk al raajix bu fekkee ne jarx gi du jarx mufassar. Noonu la ko al imaamu Zahabi waxee ci risalaam boobu di dikru man yu'tamadu qawluhu fi l jarx wa taadil. Alors Mujalid ibn Saïd mi ci nekk nag, boo demee ci Majmau Zawaid al-Haythami ci volume 1 page 181, day wax ni wa fihi Mujalid ibn Saïd wasaqahu an-Nasaa'i wa da'afahu al-Buxaari wa ibn Hanbal wa Yaxya. An-Nasaa'i da ko tawsiq, waaye Buxaari ko tad'if, te Buxaari mu'tadil munsif la. Buxaari moom bu laalee ab raawi rek, kooku waxam dis ko gam-gam léegi wax al-imaamu Nasaa'i mi nga xam ne mutaannit la, rahmatullahi alayhima. Ahmad munsif la, mu'tadil munsif. Xam nga ulama al-jarh wa ta'dil dañ leen a sédd, dañ leen catégorisé ñetti kuréel, comme ni ko Zahabi leer la. Kon yoon woowu wérut, dafa am problème selon les règles de la science tradition prophétique, science des traditions prophétiques, mooy ilmul hadith. Alors beneen bi moo di Ibnu Waddah rotal gi mu ko rotal ci albidaa wa nahyu anha. Boobu it yoon yi mu jaar yëpp dafa am problème. Yoon yi ci ëpp Amash mooy nekk ci seen transmission bi. Am na boo xam ne Amash mooy nettali jële ci Habib daal di an ana Amash, malgré ne fiqa la, waaye dañ ne mudallis la. Te alqaida mooy mudallis bu fekkee dafa mudallis, bu fekkee dafa riwaaya bi riwaayati an, deesu ko nangu lu dul dafa tasrix bi samaa wala mu daal di tasrix bi samaa ci beneen yoon, lu dul al qawaid al istithnaiya, maanaam les exceptions yi nga xam ne daa am ci règlement général bi nga xam ne mooy lu jëm ci wàllu riwaayatul mudallisin. Mu bokk ci ñoom Amash, am ci ñoo xam ne bu nettalee ci ñoom dañ koy nangu donte daa nettali an, comme ni ko Zahabi waxee ci Mizan daal ci bi mu koy tarjumaal. Waaye Habib mi bokk ci, te Habib tamit mudallis dafa an ana, maanaam foofu ñaari problème la. Loolu ci page 18 bi ci des mooy ñëw na ci beneen yoon boo xam ne Ibn Sam'aan moo ci nekk, te kooku am narkat la woon, kaddaab, boo xam dañ ko jëm. Ala kulli xaalin, asar bi ci yoonu njaar benn wéru ci, donte nag yoon loolu boroom xam-xam yi tadif nañ ko, jam nañ ko. Bokk na ci ñu ko jëm alimaamu Suyuti jam na ko ci wàllu càllale, alimaam al-Munawi jam na ko, alxaafid ibn Xajar jam na ko, ñu ko am na borom xam yi ko jam, al Haythami jam na ko, donte nag moom yoon wi mu jam moo yoon wi jaar ci yoonu Mujalid ibn Saïd. Loolu yaakaar na leer na. Beneen bi mooy lii mu fekkoon dafa wér sax, dafa muaarada ak marfuu. Te xam ngeen ne ci ilmu alxadis, ida tacaarada almawquufu walmarfuucu wa lam yumkinu aljamcu baynahuma, falraajix falmarfuucu walraajix walmawquuf yasiru marjuxan. Hadihi hiya alqaacida. Maanaam lii mawquuf la, mawquuf la, xam nga dañ ko askanale ah maa waxi saxaaba la. Même fekkoon wér na, càll gi wér na, dafa muaarada ak wax yi Yonent bi alayhi salaam, mooy xadis boobu nga xam ne mi Saxiix Buxaari yi asa wax ne suñu borom am na malaaka yoo xam ne dañuy wàcc di wër ñi nga xam ne dañuy tudd suñu borom bi tabaraka wa taala. Loolu yaakaar naa leer na. Bi ci des moo di kurus. Déedéet, Yonent bi salaam jàngale na kurus, saxaaba jàngale lañ kurus. Kay da di nag kurus yañ jàngale woon ñoom mooy kurus yoo xam ne ay xooxi tàndarma ak ay xooxi, waaw, ay xooxi tàndarma ci dee, ay xoox ngay jël dajale ko ba mu lim bu mu dee 100. Bu fekkee da ngay tudd suñu borom bi taala lu ma 100 yoon, boo nee laa ilaha illa Allah, tudd Yàlla, nga jël benn. Alimaamu Suyuti taalif na ci téere risaala bu am solo ci biir Alxaawi lil Fatawa, ku ci bëgg na ca dellu. Loolu yaakaar naa leer na. Kon Bachir, da nga juum, dellul ginnaaw ci li nga wax. Lii ñu koy wax yëpp dañ koy wax rek ngir ñi nga xam ne dañuy wasifa tudd suñu borom bi azza wa jal. Ñu mel ni ñoom Bachir nii nag ay victime lañ, dañuy dégg seen masaayix ay Mor Kébé di wax ci nangam wala ñu fekk ci nangam, ñu jeggi toxal te duñ def taxqiq, ndax ñoom amuñu ahliya àgg ca téere yi mën a def taxqiq, ndax ñoom ak mën a yam seen alliwa daa ni ko soriwul yenn sori yi.
Ñoom liñ mën a wax rek mooy ñu wax leen ñu jël ñëw di daawa. Loolu nag wóorut. Boo ñëwee dajee ko mel ni Ibra Faati wala nga dajee ko mel ni borom xam-xam yi nekk ci TikTok bi, doo ko defati. Jërëjëf Cheikh Bachir, barakallahu fikum wa ahsana ilaykum.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.